Dikk leen lekk gerte. Xale bool yi la yépp ma war a raxas. Xaw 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 xaw. Démb si ngoon raxasuma bool di ma doon tayal, raxasuma ko démb si ngoon, moo tax bool yi mel ni. Nekk yaay ni méttee, nekk jigéen ni méttee. Nit ñu bon ñi nga xam ne xamuñ ko, surtout góor ñu bon ñi. Te ñun communauté bi fa xam jigéen ñoo xam ne ñoo tax ba kenn du mën a dokku baax, ndax ñoom ñoo du nangu nga dokku baax. Ne di wax ne sa coono bi nga nee is fine. Hello.
Hello. Aka ma ko bëgg. Waa.
Man de may raxas bool ba dafa jeex.
Magi jàmbur noo def?
Yaa mare maa defoo dara.
Nama naa la. Laa gis rek. Te neex na ma. Ka ndeewo.
Ci raxasam bool laa ne de, doo sum li waay. Raxasam bool mi le.
Ah, dangay raxas bool. Ah, man maa ngi nii di ndewo, xool ma, maa ngi nii di ndewo, gis nga man ak sama gaay. Ñu ngi nii di ndewo. Lu bees, yaa ngi ci jàmm bu baax?
Maa ngi si jàmm kay.
Mu ne de raxas bool. Naka tey?
Ci raxas bool laa ne. Ah, yow ngay lekk, yow kay yaa ngi enjoy.
Man de maa ngi di ndewo, njóobeen bi, njóobeen bi kay, njaay maa ngi ndewo.
Loo lekk noonu, yaa ngi enjoy.
Njaayeen bi de buuru bi kaay, njaayeen bi buuru bi ñooy ndewo.
Am njaay na fa ne di lekk.
Muy neex. Yow sa bool sa daa mujjee bëri bi.
Moo tax bool laa war a raxas, raxasuma di. Démb si
Waaye léegi tey nga pare sa raxas bi, léegi tey mu pare.
Waaw, waaw. Waaw, jërëjëf.
Waaye yaa ngi ci jàmm bu baax. Ngoyaan yi ngay teg daf ma dee faj, ngoyaan yi neex na.
Ngoyaan yi xanaa, thank you. Moom laa teg nii sax.
Wallaay dafa neex. Wallaay neex na trop. Man de dama koy enjoy man.
Thank you.
Mohamed yemle ko ite duna. Do ko le kaba. Nana.
Jërëjëf baay.
Mame na bulo domo. Nte jobe no le be diyaamoo la bi. Niŋ jobe no le be
la. Leeru, kenn dégg ko.
Jobe no be boolu kuwo la.
Kenn mënul leen a dégg, muy kororoy rek. Gerte laa yéey nii, gerte. Gerte caafi tubaab yi la. Ma loxo yi de laa ci bañ a def, maa ngi raxas bool. Léegi tey suma xëy tey waxati ne Ami Jóob lekk rek. Jéggal leen ma. Yéen du ngeen di lekk. Bu ngeen newutoon di lekk, dee ngeen bu yàgg. Yaa ma ne woon fana fana fay taw de, ci taw boo xam ne la de. Ñi mën a fen, ñi wax naan man mënumaa togg moo tax awma jëkkër, ñooñ fa ñuy fen. Waaw, man li ma taree am jëkkër at yii mooy Man maay xool di xaar góor gu may dugg ma xam ko benn. Ñaareel ba mooy waxtu wa jotagut te waxtu wa léegi tey mu jot sax incha Allah ngeen noppalu. Li ci des yëpp feni neen la. Ay nit ñu xañaan te bon tey fen. Xam na keneen ku wax ne it man su ma oytuwut internet bii danaa dee, ndax xam na nit ñoo xam ne ñu ngi dee, suma morom yi ñu ngi dee, suma morom yi ne ci internet bi. Kooka moom mooy dee ak juróom-ñaari maamam ñooy dee, ma tàggee leen, ma lifin leen, ma jaale leen toog. Mbooleem ku ma xéene dee yow la ñuy jaale. Nekk jigéen yombut, nekk yaay yombut, nekk jigéen yombut. Ngeen toog foofu di xaste, surtout yéen jigéen ñu toskare ñi wala góor ñu toskare ñi. Taxaw leen ma wàññi musique. Jigéen ñu toskare ñi nga xam ne ñoom fa ñuy jaay ne ñoom ñooy superhero, ñoom ñooy jigéen ñi man ñi man góor, ñoom ñooy jàmbaar yi. Te fa ñuy fen jàmbaar xamut, surtout jigéen ju jàmbaar. Jigéen loo jàmbaar jàmbaar nit rek nga. Ñoom fa ñuy féeg di jàmbaar jàmbaar lu di féeg ni ay ñuñ jaale. Fine. Waaye léegi buñ ci ràngee di xas yeneen nit ñi, ñoom ci seen bopp fa ñuy fen te fa ñuy féeg. Aca nañ mel ni ay jaam yuñ suuli ñoo koy yëg. Léegi lu ñuy waxee de na ko nit ñi de ba pare nit ñi fay soxot ta bon rek. Waaw, soxot teñ jaale leen teñ xame ma, waaye danañ leen jaale de, ba leen ma mbaa ñu jaale leen. Wax naa leen ko nag, mbooleem ku ma xame ku ma baxut fa repp. Danay wax ne suma raxasam bool mi surtout daf kat fa ñuy fen, newuñ fi gisuñ bool yi, bool yi la di melax moom. Xañaan ta bonta xame ma, ku ko def fa repp walla ku ko def borom fa repp du comédie de. Lu ma wax rek ngeen foog ne may kaf mooy problème bi. Su may wax suma fayda sax. Pot yi de ma leen di bañ a sànni, poti tubaab yi le ma leen di raxas de leen denc de, bu ma ko soxlaa di ko use. Ku wax ne man maa mënta togg moo taxaw ma jëkkër borom fay fen. Ndax man suma togg yu baax yi nga xam ne man bu ma ko toggalee góor gu def boppam nit mu kontaan, yooyu duma koy post sax, lu ma koy togg sax bëriwul. Parce que man kenn gune yi la te gune yi ñoo mën a xem, loo togg baax na. Ba pare gune yi fañ buggut african lekk sax, african lekk yu bëri bugguñ ko. Xanaa ay benn cin de, benn cini chicken nii, xanaa loolu benn cini yàpp sax bugg nañ ko, waaye benn cini chicken lañ dee gën a bugg. Xanaa loolu te loolu sax de ma bu ma ko togg bët bu set, ndax benn cin gi diw gu bëri gi baaxul te diw gu baax gi fa seer. Yéen diw yu bon yi ngeen di ceeb ba ceeb bay ceeb ba neex ba bugg a dee, mos dolli te fay rey ngeen a wét. Acca leen mos dolli buy reye. Man aka maa mën a togg ceeb bu correct, aka togg togg yu neex. Su ma amoon jëkkër ju def boppam nit, danaa ko toggal togg yoo xam ne lu ma mënul sax ma jàng ko YouTube. Waaye jëkkër ju bon kay bu ma ko amoon sardeñ laay xippi di ko dundee. Bët bu set ma siim cere ja def ca sardeñ toog di ko lekk di ko seetaan. Waaw, jëkkër ju bon su ma ko amoon bët bu set ma siim cere xippi potab sardeñ ba sotti ko sa cere ja di ko lekk ji lonkalante tànk di ko seetaan. Jëkkër ju bon man maay xendu ci waañ di ko toggal. Yéen ñi koy def sax neexut leen, yéen ñi koy def xamu leen pexe di toggal jëkkër ju bon, ñàkk pexe tax ngeen di ko def. Mais ni jaam buñ jaale. Jërë ngeen jëf. Toggal jëkkër ju bon ñàkk pexe tax ngeen di ko def, yéen ñi koy def. Yéen ñu bëree ngi foofu di jaay mën a sëy naan man ngeen di wax naan mënumaa togg.
Te seen jëkkër yi fañ bonta caga ba xay dal leen. Waaw, ngeen naa am yoo xamul man mënta togg moo tax amul jëkkër, ngeen di fen. Man jëkkër ji ma baaxat, ñaari jëkkër yi ma tàggoon yëpp ma toggaluma leen sax. Bàyyi gune yi ba ma doon sëy ak moom toggaluma ko sax. Afrique la ne woon, ma ne fii du may gis ba ma di ko toggal, suñ gisante bëriwul. Geneen jëkkër sëy bi tas noonu, Afrique la borom ne ma ne fii li si 8 weer la sëy bi am, ñaari yoon laa ko gis, togg sax xaju si. Te toggaloon naa ko kay, lekk na ko, waaye togg sax a ci xaju, togg duutoon suñ problème sax. Waaw, ngeen a waane te naa fekk te soxot ba xay dal leen. Waaw, moo tax bu set su ngeen xëyee, waaye dinaa poos lekk de, lekk dinaa ko poos, lekk yu ma neex laay poos. Bu ngeen waxee bañ jaale leen ngeen noppi. Waaw, seen fake life yi ngeen di def, man bëggum, bokkuma ci. Life bu ma neex laay dund, life bu ma xam ta man ko moom laay dund, te lekk bu ma xam ta man ko moom laay poos. Waaw, ku baf ba fi bañ jaale ko mu noppi, xamadi te soxot ba bugg a dee. Wala wukkin may wax naan oytul nit ñi ci internet bi de, sa morom ñaa ngi dee. Xam na ku ma ko bindal, moom mooy dee, ñu tàgge ko juróom-ñaari maamam dee. Waaw, moom la ñuy jaale, moom mi xéene nit ñi dee jox bi ko nit ñaa ngi ci internet bi. Internet tax naa dee. Xanaa ku gëma di Yàlla kay tal foog ne kay il faut foo wicc nit ñi fañ lay rey. Doo sum gune yi lee fi def pasta bi le. Ku gëma di Yàlla te foog ne foo wicc fañ lay rey, kooka dee wax loolu. Soxot ta xala ko, waaye fii ngeen may fekk walla wallaay fii ngeen may fekk walla. Soxot ta xala ko ba xay dal leen, moom ngeen def. Ku soxotu ta xala ko xam nga sa bopp, ku soxotu ta xala ko bokkoo si wax ji, ku soxot ta xala ko xam nga sa bopp. Bool yi su bëree lu ma si man aadi du raxas bool moom ma ne Faatu rek te Faatu sax yenn yi mu raxas, yenn yi lu si bëri du koy raxas, waaye lu si bëri fay raxas moom fay taraay moom. Fay lekk raxas, bu lekkee fay raxas lim lekk, waaye gisoo lii Faatoo ko doon use te raxasu ko, yii yëpp moom la. Gune yi lu ci nit man ne yéen lu ciy seen yoon rek. Lii de meewam démb la, waaye danaa ko naan, duma ko tuur de. Meewam démb la. Lu ci yoonu nit fir xaw na ta waane rek. Def leen seen bopp nit. Taxaw leen ma yokk wéy. Président national sa nguur gi neex na. Woy wi ni may def. Xam ngeen lii lum do li tax mu nete nii? Sungu si indien su nete soos laa si def, fa baax si yaram, turmeric ak lem ak tuuti cinnamon, ak a neex te baax si yaram. Sa nguur gi neex. Xopp rek ŋànk ma, ŋànk ma rek ni ñu ñuy waaj a jaale. Waaye na ngeen ma ba de. Baay Baara Sekko. Bala may sala. Taxawal suma daal yee sumeeku. Ah, lay lay la tëgg yi la rek a neex walla.
Tërëng tëng. Bala may sara. Manuma tëgg di. Ku fi ràng di baf bafi borom fay fen fay fen ta fañ koy waaja jaale. Ana suma gerte caaf ga sax man. Xaw ma li ngeen di bind noonu yëpp lum da. Def leen seen bopp nit rek laa wax. Ku defut boppam nit danaa ko bolok de. Baax na. Lislaama. Démb tey taw de. Taw nag ni ma neexee. Dama daa basaab sax ne suma xel mi togg dama daa basaab, waaye man kenn su ma ko toggee gune yi duñ ko lekk. He, gune yii dama daa basaab boo ko toggee duñ ko lekk. Basaab bi lañ ciy bañ ci dama daa bi. Xanaa nga xaar ba yekk ba pare, yekkal leen ba tibbal leen ba pare soog a def sa doma sa basaab. Togg yu bari ma koy bugg a togg waaye gune yi duñ ko lekk. Mooy problème bi. Lekk gi sax a gën a tax mu bugg a xamaat jëkkër ji jógee Gambie wala Sénégal, ndax Yàlla ma mën a togg yéen togg yi far noppal. Kuñ jaale ku ne na jàpp boppam mbaa ñu suuli borom. Hello, thank you. Kuñ jaale raxas bool yi, man kay maa ngi raxas bool yi. Kuñ jaale na def boppam nit mbaa ma bolok ko ñu suuli ko. Wax naa leen ko nag ay tële. Allo, ci raxasam bool laa ne. Raxasam bool dama ko bañee woon ba ma duxee gune suma yaay di ma dóor ba tey noonu laa mel ci raxasam bool. Démb si ngoon laa ko woon a raxasuma ko. Maa sonnoon démb si ngoon ba am ku ma doon kansu, ku ma doon waxal di ko, ku ma doon coach. Wax naa leen ne may coach nit ñi ngeen të. Wax naa leen ne góor gu caga ba xay dal ko na ñëw ma coach ko. Waxal ko ni muy def ba def boppam nit. Ak góor goo xam ne fa miin tux tux taay ak tux yu bon wala naan ak yooyu, buy jigéen la sax, wala ko am stress bu ëpp. Wax naa leen ko, dama bind email ma coach ko. Waaye ngeen a nayta si butu aca leen. Seen xaalis bi yëpp ngeen di ko yàq ci ay yu ñàkk fayda, balaa caa du ngeen fay ma faj leen. Ngeen maa xeeb, ku ngeen gis xeeb teen waa aca leen. Moo taxit da ngeen yàq seen àdduna wala aca leen. Sabayo.
Du dimbale jabaram ci kër gi. Raxas bool sax mu di ko lànk. Borom fa bontañ jaale ko. I sell it. It's a wig. I sell them. If you want, you just contact me. I sell them. I sell them. It's a wig. Just email me. My email address is above. It's called Ngoyan. You guys can look for it. I have different collection. It's not easy to send it. It's just on my YouTube. I don't know how to send it. It's on YouTube. I can send link, I think link, but it's different one. It's only one of them that I have as a playlist. Yeah. I think this one is a playlist, yeah. Some of them are like single, single. I can send you the link. I don't know where to send it to, but you just type it on YouTube, and when you find one, you find all the rest. That's how they appear, and you keep adding them. That's what I do. I sell the wig, not expensive, not even up to 100 pounds. Just write to me. Email me. My email address is above. And I'll give you my mobile number and then I'll sell it to you. Góor ñi nga xam ne duñu nangoo dimbale jigéen ci raxas bool. Suñ waxee ñu naan loolu yëfi jigéen la, te fay soxor ta bon, te bu guddee kat ñu xéeg nit ñi ni ay caga yuñ jaale. Te su boobaa du ñuy wax ne yëfi jigéen la de. Some men who are very wicked and they don't even help the woman with the housework. They say that's for women. And they know they're lying, they're just wicked. But they're like, that's for women to do. Because they're wicked and hopeless. Wicked. So I had this just now. Ignore this. This is kiwi that I have last night. I had some of this last night. Ignore that. This one, I just have it just now. Some melon. I told you guys I'm doing the intermittent fasting for weight loss. So I had some of this melon just now, just melon, and I'm having a little bit of peanut, roasted peanut. That's all. That's all I had so far. Okay, guys, and I'm gonna keep all the rest of my calories. I'm gonna wait. Maybe I will have coffee later on after this. And I'm gonna wait until later on. And I'll have early. I want to have an early dinner. I want to have an early dinner. So right now, when I finish washing, I'm gonna make hibiscus. I'll show you guys how I make it. Mais ñëw defar si basaab. Xaaral ma ñëw wan leen. Basaab bi nga koy defar, nga koy raxas ba mu set. Basaab bi fay tilim. Gune yi fa ñuy togg di dafay dañuy raxas. Fatou moo doon togg pasta kaleera gaa nga ne li xam pasta ah.
Yéen ngeen a bone nekk yaay dafa yomb, nekk yaay yombut. Yéen góor ñu bon ñi te soxot, xamu leen ne nekk jigéen yombut. Jigéen fay sonn, jigéen fay feebar, jigéen fay xam stress, jigéen fay xam ngànt, ngànt gi fay feebar nit léeg-léeg, yeneen ak yeneen, surtout jigéen joo xam ne moom kenn rek moo xamee doomam yi di leen duy xam kenn ku ko dimbalee gune yi, fu mu toll moo gune yi la. Waaye ngeen a soxot ta bon, ngeen di ñëw ba pare di xas borom aka di tuutil borom. Soxot ta bon. Suma pot bi de fa yàgg bay lag-lag, waaye ma ko bañ a sànni. Gisoo ko. Soxot ta bon, ku ko def de moom jaale nañ la te mën a fen. Góor gu soxot ta bon te mën a fen, xaqi jigéen dana la dal te business boo dugg du dox, sa business du dox. Business boo xam mu fees dell ak xàq ba business ba yàqu. Xalal rek ngeen ŋaxal nag, kuñ ci wax ngeen direeku nag ci xalal, hutam xalal mi nag te soxot te bon te ŋaxal xalal nag ñi ñuy waaj a jaale. Kuñ ci wax mu direeku ne bàyyi foofu mu nekk millionnaire. Soxot te do xaj naan ngay nekk millionnaire, fooy doyee millionnaire? Xàq jooju yëpp dana développe moos, kon ñu jaale la de. Di toroxal ay jigéen ñuy jooy, ngay fenal jigéen ñi di leen toroxal, di fenal nit ñi di leen xéeg, di fenal nit ñi di jël seen xaalis, di leen fenal, di leen xéeg, di yàq seen der, di fen lu ne nga di ko def ba pare Yàlla def la millionnaire. Ay waay, kon ñu jaale la wala xanaa Yàlla fi ne fay nelaw. Xaqi nit ñaa lay dal, ñu jaale la soo deful sa bopp nit. Yow ngaa dof, xamoo loolu. Ku fi wax lu mu war ta wax ñu bolok, ma bolok ko ñu suuli ko. Ku fi wax lu mu war ta wax ma bolok borom ñu jaale ko. Yeah, it's a lot of dishes. I did not wash them from yesterday evening because my daughter cooked and everything. That's why. I was supposed to wash yesterday evening and I didn't. It's me and my two children live here, so it's three of us. They're teenagers. The moment they come from school, they're making food and eating and everything. And then dinner, and then my daughter cooked as well last night. People think it's easy to be a woman, you know, especially people from my community, especially the wicked men in my community. They think it's easy to be a woman. They don't know that women get sick too, and women have period, and women have stress, and women have other things. They think because you are a woman, you are a robot, and you're supposed to just... And themselves, they're not even a good man, especially the evil men. They're not good themselves, and they expect all the women to just be like a robot and just doing whatever, whatever, you know. That's my daughter cook here last night, and my son make here chips. The children make stuff and they don't wash. So it's not easy. My daughter wash, but my son, he's worse. He doesn't even wash whatever he use. It's so hard to get him to wash his dishes. The men who don't help their women. And they insult them. Instead of helping them, they're insulting them. They are coward. Telling you this. They're coward. Men who don't help their women, instead of helping them, they just insult them and call them lazy and insult them.
Like a stupid coward that they are. Ki ma ne góor gu tayal te bon du dimbale jigéen. Su ko waree dimbale fa koy xas naan ko ngaa tayal, ngaa bon, ngaa lii, ngaa laa, instead of mu dimbale jigéen ja def boppam nit, du ko def. Takkat boobu bala maa dee ñu naan jullit lañ, suñ sang bi nii, te suñ sang bi fa daan dimbale jabaram yi. Ñoom ñu soxot te bon. You need one of what? Let me come, I'm coming. Potab këriñ bi, potab këriñ bi maa ko xamee, paquetab këriñ bi di ko taxal, di taxal cuuraay, moom laay taxal si nii benn. Xamu tax lii di ñëw di tàkk. Ku dem suma gaz baa jeex, ma ko war na jënd, su ma paree jënd ko. Gaz bi pay as you go la, boo ko jëndul ñu fay ko. Pay as you go la. Nit ñi nga xam ne fa ñuy xas nit ñi, surtout nit ñi nga xam ne fay xamee jëkkër, you know, xam jëkkër ju leen di support, jëkkër ju liggéey di leen support, tax ñuy xas yeneen jigéen ñi nga xam ne single mother lañ, maasi Ami Jóob yi. Xàqi nit ñi danañ leen dal. Ndax nekk single mother yombut, surtout nga nekk single mother boo xam ne yow xamee xoo xalal, sa baay doom yi duñ la support, duñ la dimbale, yow ngay struggle te butut boo xam war a dimbale Afrique. Nga jógee ci famille bu ñàkk di struggle. Fi mu ne nii gisoo gaz bi, xam ba gaz bi fa fay noonu, jeex fa jeex. Ci suba gisoo bi ma doon def live fi English boobu, maa ngi leen doon wax ne maa war a jënd gaz, xamoon naa ne fay fay. Fi mu ne nii beneen bankaat boobu noonu moom laay jël top up gaz bi. Gaz bi boo ko top upee 50 pound, boo koy jënd balaa ñoo wax semaine bi jeex na rek 50 pound ba jeex. Semaine bi buy jeex 50 pound ba jeex. Tuuti la, 2 fan la ciy teg mu jeex wala yooyu. 50 pound lëmm. Te loolu gaz laa la wax, courant ngi di same. Bokkut ak lekk nag ak yeneen ak yeneen yi gune yi soxla ak yeneen ak yeneen ak yeneen nag. Waaw. Loolu moo raw. Waaye koo xam ne fa soxot te mën a xaste te mën a tuutil nit te mën a ñaawal nit te bañ jigéen, fa xam jigéen ñu bari ñoo xam ne seen moroomi jigéen ñi la ñuy gëñee, bugguñ jigéen. Léegi kuñ gis rek fañ leen di tuutil, di la xeeb parce que bugguñ seen bopp. Nit ku bugg sa bopp doo bugg sa morom. Soo léegi suñ gisee jigéen joo xam ne mu ngi struggle, maasi Ami Jóob yi ak stuff, ñu ñëw di la xas, di la tuutil. Waaye man rek ku may xas de nga xam jot. Ku may xasaka di ma jëwaka di ma tuutil nga xam jot. Man Ami Jóob rek si xaste ak defante ak move doon. Su ma la bëggee wax la ma lay wax, may xoo sa tur wax la ko ba pare move doon, continuer di fecc mel ni dara xew. Man Ami Jóob rek. Suma community ma leen a xam, seen dara du dox si man. No, I know, right? I should use glove. It's crazy. I'm not used to using glove. I don't even have any gloves in the house. But my hands are not ruined though. It's just the water. But maybe because I'm not washing dishes all day. I wash dishes like once a day. Sometimes two times, but most of the time once a day. Or I ask the children to wash sometime even. If it's weekend, I ask them to wash. My son, he always don't wash what he use, but my daughter did. My daughter, she always wash what she use.
Most of the time, this is her very small amount that is from her. The rest is from my son and I. And the fact that my daughter cooked last night. So now I'm gonna show you guys how I make the hibiscus, right? I'm gonna show you because a lot of you guys don't know how to make hibiscus. Hibiscus is very nice and healthy, but you have to know how to make it. It's very dirty. Hibiscus come with lot of dust. You have to know how to wash it. So now I'm gonna bring the hibiscus. I have hibiscus from my country. I sell them too. You don't have to buy it from me. You can buy from anywhere else if you want, but they're very good. You have to buy them and use them. If you want healthy body, you have to drink hibiscus, moringa, baobab. You drink all of these things. Very good for your health and very yummy. You know, in Gambia, I used to wash clothes like this. Oh, I miss it. Oh, beautiful. The women in Africa, ndeysaan. Hey. Like my older sister. They always washing clothes because they have too many children. And they have these children with these men who are poor and idiotic. They love women and dishonest. No matter how poor they are, they always marrying everybody and doing idiotic stuff. How? Allah. I hate it. The women, they washing clothes, crying. Ndeysaan, so sad. That's why they beating the children, because they're so stressed. Hell, Africa. These men, that's why the Africa will never develop. Lot of African men are so wicked and selfish, and no one is allowed to tell them. But they know me, they can get to hell. I'm gonna tell them anyway, but anyway. You use that too. Thank you. I love you a lot. Love you too. You know, the women in Africa, they wash a lot of clothes. Hey, they like this all day. Washing. And the man is like, why you cook? What you cooking? You're still washing. You've not started cooking. It's late. What time it is? You're still washing. Why you still not light up the fire to start cooking lunch, dinner, whatever you call it? You know, it's lunch anyway. We call it lunch. And the woman is like, oh, I have so many work to do. I'll start soon. All your fellow women, they already do what they do in the morning. They now cooking and you still not cook. This evil man. Yeah. You still not start cooking. You're washing clothes all day. You should leave this and go start. Me, I'm gonna be hungry soon. What did you even cook? I give you money and you're cooking this. And they're talking about tiny money that you cannot even buy fish from. Hey! They're like, I give you money and you cook this. They're so evil. Look at this, guys. This is the hibiscus from Africa. The whole bag of hibiscus. I'm gonna drop it. I have lot of hibiscus. This is not only, I sell hibiscus, fresh hibiscus from Gambia. So I'm gonna show you this hibiscus. A lot of people don't know that it's dirty. It's very dusty. You have to wash it. You have to know how to wash it. I know how to make hibiscus. I know how to grow them in Africa. I grow them. I know how to do farming. It's dusty. You have to clean it. Very important you clean it.
So I'm gonna use this much. Hena. Jéeg jeete jànq jommal leen, loolu werante la. Jànq jeete jéeg jommal leen, loolu werante la. Tëgg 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 tëgg. That's the postman coming, but I don't have any post. I wonder who is bringing post for. So yeah, guys, I'm gonna show you how you're gonna make this. Hi! I just remember my gas don't work. Wait, let me transfer the money on the other bank card and top up. I just remember my gas is off because it's no money. But you can use the electricity. Yeah, you can use the hot water. It's fine. You don't need to use gas. I'll top it up after. Oh, I should top up like a lot, like 500 pounds or something, so I don't go topping up again all the time. But I don't have that money right now. That's the problem. So I always like top up 50 pound each, 50 pound gas, 50 pound electricity. And it finishes quickly. It's so annoying. Ma ciy def sepp, waaye sepp bi jarul. So you have to warm the water. Now it's warm, but not boil, but almost boil. You soak it. Now I'm gonna add more water. Woo! You're meant to wait little with the hot water. Just little bit of hot water, not too much, until it's covered the thing little bit. You wait little, like 3 minutes or so. Let it get soft a little, and you wash it, wash it, wash it, wash it. Take out all the dirt and you rinse it and wash it again. You want Mandinka? Haa, m be naa Mandinkaŋo fo la. Ali be ɲaadi? Ŋa Mandinka, ali na tiyo juubee. Moo miŋ ka a fo ko n te domoroo domo, i be feneyaa kaŋ ne. That's hibiscus there too. You see the kitchen, that bowl there. That bowl there at the edge of the kitchen. That's hibiscus as well. I have a lot of hibiscus in this house. Bowl bële ca kaw waaño fële. Basaab a ca ne moom it. Basaab bu bari laa xam. I'm not cooking. Thank you. Love you too, Toma. Thank you. Love you all. Jërë ngeen jëf. I'm too African for glove. I don't use glove for anything. I should use glove on men, especially when it's an evil man. But I don't want to get married again to evil man, so it's no point using glove on him. I'm just rather not gonna touch him. I rather don't touch him than using gloves. Than using glove. Somebody coming. Eh? Ngena dikkaat.
Waaye yaa ngi nice na. Tu jàpp na la de.
Ngena dikkaat. So when it's soft, then you wash it like this. Like this, your two hands. You're gonna rub them together like this. Nii ngay raxasee basaab. Jàmb ko. Lifin bi ma si def nii moo tax. Ah, let me take this out. It's hard to wash it with that. I'll wash it after. This is how I wash bisaab. Nii laa dee raxasee bisaab. A lot of people don't want to do this because they feel like they're gonna take out some goodness.
They don't know that they're eating the entire bacteria. It's so extremely dirty. I know how to make basaab. I know how it's made. I do farming. I know how it's made. I made them myself. I grow them when I was in Gambia. They're very dirty, full of dust. So after, you can put it on a drainer, but me, I'm gonna use my hand because my hands are like a drainer. I'm used to this. Draining rice in Gambia growing up. So I just put my hands like this to block the thing from coming out and just drain the water alone. And then you do another water again. So when you're doing this, you have the water boiling. And then when you finish, you just put that boiled water. And you can boil it too if you want when you finish. See? I can see the dirt in the water. You can see how the water is like brown. So this is how you should make hibiscus. You have to wash it like this. Basaab nii lañ koy defee, nga koy raxas, raxas, raxas bay bugg a dee. Waaye ñu bëri ba ñu ko ne buñ ko defee ba ñuy yàq basaab bi. Gis nga basaab bi nu mu brown tilim bi. I can see the dirt. The water is like little brown. Hibiscus are very dirty. That's why I never buy hibiscus powder. Moo tax man du ma jënd basaab bu powder. Hibiscus powder, I will never buy it because they just blend it like that, killing you. They don't wash it. They cannot wash it. They're just gonna blend it like that, killing your entire generation. So this is the third time washing it. You can see that it's nice and soft and clean now like this. Then you rinse it. Don't worry, hibiscus are very good. They have a lot of juice. So even if you do this, it's still gonna have the juice. See, the juice is still there. It's not coming out because I keep using cold water now after the first hot water. And the first hot water shouldn't be boiling. Ndox mu tàng mi ngay njëkk a def. Warut a lifin. See, this is clean now, see? And then you can do your water, your boiled water again. Right now, you leave it like this for up to 1 hour and your hibiscus is ready. But you can boil it if you want, but you don't have to boil it. You just leave it like this. I don't even have any gas to boil anything anyway, but I know I don't need to boil it because it's already with the hot water. So right now, if you want to have your hibiscus better, you can put fresh mint. I don't have a lot of fresh mint, but I have a little bit. So you can put, if you have a lot of fresh mint, your
Mohamed, maa ngi lay nuyu ci suba si. Naka si suba, yaa ngi cool?
Hello. So you just put everything there. That's you done. And you leave it there. The next 1 hour or so, you can come back and put your sugar or put Vimto juice. You know the Vimto, the one that you have to dilute with water. You can use that one. Or you can just keep it in the fridge, drink it like that if you're healthy. You don't have to put sugar. But I like to put a little bit of sugar or Vimto. But we don't have Vimto right now in the house. So I'm gonna put a little bit of sugar. And I'm gonna put vanilla sugar.
Mohamed, maa ngi lay nuyu, yaa ngi cool, ah?
Vanilla sugar is so nice. No, this is the problem. Ñu bari duñ koy raxas fa ñuy fa ne ndax buñ ko raxasee ba ñuy jeexal saf cafka gi. Cafka gi du jeex. Basaab dafa bëri cafka, dafa bëri juice. This is why a lot of people don't wash hibiscus and they drink all of the germ and bacteria from hibiscus. Hibiscus is made very dirty because they grew it and then when they cut it, they put it on the ground and they even dry it on the ground for the most part. And the dust is just all over. Plus the dust that is on it while it was growing the whole time. They don't wash it. Hibiscus has so many juice. Just because you wash it doesn't mean that the juice is gonna finish. Just because raxas nga ko doesn't mean the juice bi dafay jeex. Wonjo dafa bëri juice, dafa xorom basaab. Waaye jigéen ñu bëri duñ koy raxas. Hello Jangha Fatou. Yow Mariama, man damay ñëw dem sax. Yow moom nga ñëw rek pour ree wala lan? Nga ñëw ngay togg xaw ma looy def.
Ngay togg?
Damay tooga.
Looy togg?
Waa.
Looy togg?
Maalo soos bu naar. Maalo soos bu naar.
Maalo soosi naar. Ah, that's nice. Damay ñëw dem sax, waaye xam naa beneen yoon, inshallah, su may def topic beneen yoon.
Inshallah, am problème.
Jërëjëf waay.
Waaw, kon thanks.
Yeah, I have to go, guys. So that's it. A lot of women don't wash hibiscus because they feel like when they wash the hibiscus, the hibiscus is gonna lose the flavor. Well, the bacteria is a flavor, I guess. You can keep the bacteria flavor if you want, but I'm like this with hibiscus since Gambia. I love to wash the hibiscus properly because I saw how it's made. So it's not like I don't eat bacteria stuff or whatever, but at least I try to avoid the ones that I can avoid. But it's not like I'm sensitive with food. A lot of people are more sensitive with me, but then other things that they're not sensitive about, I am sensitive with. You know, like other things that women in my community are not sensitive with, like skin bleaching or stuff like this, I'm very sensitive with it. And then they're doing their so-called cleanness. They are so-called clean with other things, which I think they're too dirty to be clean anyway, to do what they're doing. They cannot be clean doing what they're doing. Bleaching themselves to death and going crazy. But anyway, to me, that's so dirty and embarrassing and self-hate and insane. And they're calling me dirty. They said me I'm dirty and stuff. I'm like, at least I keep my original skin. Hi, brother. Hello. I have to go now. That's why, guys. Thank you, guys. I have to go now. See you again. The bacteria is sweet. It's not sweet. That's why I don't like powdered thingy. Basaab, powdered wonjo. Yaa ñaaw, yow yaa ma gën a ñaaw nga naan la. Xaaral ma block la ñu jaale la. Ndax yow nga yabaate. Keroog gi xam na loo waxoon, xaw ma lan, ma bugg laa block. Te blockuma la. Tey moom ma lay block ñu robi la. Xamadi te buccati ko. Te soxot te dog xaj. Ndax yow doo may follow sax de. Soo may follow sax yaa koy yëg, bugguma nga follow ma, ku dog xaj ku mel ni yow. Jikkoy xaj ku ko xamee danañ ko jaale. Ku xamee jikkoy xaj tey ñëw ci man danañ jaale borom. Borom duma teree def vidéo. Te dara duma jot. Borom lu ma xéene fa koy këpp ni melentaan wuñ dëpp tenteng. Thank you so much, Xaadim. Ku may xéene dara gàtt ngaal ma lu bon wala xéene ma lu bon naan Ami Jóob fa bëri wax ak fa xëppal ak saawu ne mu ngi ci internet bi te sa digg nangam taan wi yoonam newu ci. Internet bi su ma koy bës du sa nangam taan wi laay bës di wax. Yow nga block ma te tukkuwaay déedéet. Ne man ngay gémmiñ ak di ma, you know, just foog ne man maay jël nit ñi. Man lu may defee nit ñi, nit ñi lu ma leen di jëlee? Yow defal say vidéo wala nga just seetaan keneen. Waaye xame ma rek di ma gémmiñ ak foo tollu yaa ngi naan Ami Xolof kook Ami Xolof nii. Mbaa sa digg nangam taanu borom wata borom lu ma xéene lu bon yal na ko dëpp ba dëpp juróom-ñaari maamam ni melentaan wuñ dëpp tenteng. Te bu set su ma xëyee maa ngi wax kaar guddee ba ca suba ngoon maa ngi kaaru borom. Soxot te bon te dog xaj. Façon ngi nit ñooñu bëri ci community bi bañ di leen waaj a jaale. Waaye fii lañ may fekk. Kuñ gis ne fañ koy gémmiñ mu dee, kuñ gis ne fañ koy lifin. Aka bañ a block. Block naa la. Pape, Pape, ma di la block. Man xam nga ma sama TikTok bi ak social media in general, man block rek. Man rek si block. Because man nit ñi ma dee seetaan ba pare di jàmbatu, I don't understand them. So dama leen dee dimbale rek block leen. Gannaaw wituñ, mënuñ maa block. Ma block leen. Allo, maa ngi si jàmm de. May ñëw dem sax, basaab bi laa doon defar ak raxas bool ak yooyu. Ma ne ma ñëw reeloo leen, raxas bool ba pare defar basaab bi. Cereeg mbuum de laa nam waaye gëj naa koo togg. Maa ngay dem, xendu leen jàmm. Have a nice evening, guys. I'm gonna see you guys again next time. I have to go now.
I just wanted to come and talk my language and make the hibiscus and wash dishes. I love talking my language and complaining about stuff that is not good in my community, you know, especially marriages that women are suffering, to make people afraid of getting married even because of the amount of bad marriages in the community. I like to complain about that in my videos. The men that don't like it, they can get to hell and change the hell, behave the entire generation. But yeah, some women who are suffering and don't want to talk, or they just hate me for no reason because they bleaching, or they just hate me because they have friends that bleach, or they just hate me. They're like, "Ami Jobe always talking about bad men. That's why she's not married." Or they just like, because she's not married, she's stressed. They're liar. But anyway, they can get to hell. I'm still gonna talk. Have a good day, guys. I'm gonna see you guys again soon, inshallah. Bye. Jërë ngeen jëf, xendu leen jàmm. Yaa ngi baax, jërëjëf. Thank you, guys. Jërë ngeen jëf, xendu leen jàmm. Jigéen ñi nga xam ne dañ dee torox si seen sëy yi, te ñoom ñoo tax may wax. Dañ ma dee fas si xam ñoo xam ne dañ ma dee against ñoom tam, naan man saa yu ne waxi góor rek laay wax, góor yu bon rek, te ñoom laay dimbali. Wala jigéen ñi nga xam ne ñoom ñu ne dañ happy seen sëy yee ndooy, kon lu ci seen ndang nangam taan ci li may wax. Man may wax pour góor ñu mel ni suma ex ak yeneen góor ñi nga xam ne ñu ngi toroxal jigéen ñi right now, including suma mbokk yi, te ñoo ko tey. Ñoom bu dee toroxuñ, xam nañ mbokk buy torox wala xarit buy torox, ndax fañ soxot ta bon ta do xaj. Kon moo tax ñu ne naa noppi. Saa wu ne seen jëw yëpp danaa koy dégg. Ami Jóob, góor ñi rek, góor ñu bon ñi rek la dee wax, fu mu toll mu ngi si góor yi rek, moo tax amul jëkkër. Wala dafa stress, amul jëkkër, moo tax fu mu toll mu ngi xas góor ñi, fa ñuy fen, fa ñuy tàbbal, te danañ leen robi ñu bama mbaa ñu dee. Ndax man góor ñu bon ñi may wax pour ñoom ak man ak suma doom yeeg doomi community bi yëpp xam jàmm moo tax ma di ko wax, te ñoo ko tey. Ku may gémmiñ aka di ma jëw jëw yi soxot, danañ la jaale. Ku ma baxut ñu jaale la, te duma la yóbbu sëriñ. Su ma xàqalee rey fat, du caaxaan ak comédie de. Ku ma weddi na acca, ku ma weddi rey na ko ràng di ma xéet aka di ma jëw jëw yu bon, maa ngi koy dégg te duma wax dara. Du ma ne di xoo turi borom, su ko defee naan ko diyoo ma ko wax nangam, wax ji dem di law, duma ko def. Waaw, waaye maa ngay dem. Def leen seen bopp nit te block ma. Ku ma buggut na block suma juróom-ñaari maam te def boppam nit. Waaw, na ma block te jàpp boppam. Waaye de ne fa may ne di gémmiñ ak a xas ak a jëw, ma xaq dana ko dal ñu jaale ko. Ndax man li tax may wax ci community bi yépp dëgg la, te dëgg gi bi sottee ñépp lay jëriñ, muy moom ak mbokki boppam. Waaw, góor ñu bon ñi soo gisee ma di leen wax, maa bëgg man ak sama morom yëpp ne ci sëy yu set yu neex, ñu jaamu ci Yàlla, xam doom yu baax yu neex. Waaw, ku ko bañ ngaa du góor gu bon wala nga naaféq te soxot taxay dal la te dinañ la jaale. Waaw, waaye duma ko ba. Waaw, maa ngay dem, xendu leen jàmm. Have a good evening, guys. Sorry, I was just talking to people who are against me because the way I talk about bad men and stuff. And they're not gonna make me stop. They can get to hell. They know I'm talking for them and myself and for the whole community to have good marriages and good life. So why they don't want me to say it? They can get to hell. Everybody cannot be faking. They want me to fake like everybody else. Just, hey, no, I'm gonna be real either they like it or not. Okay, guys, I have to go. Have a good evening. Bye. Jërë ngeen jëf. Bye bye.